Asalaamaaleykum mbokki Darou Manane TV, ñi ngi leen di nuyu baax a baax, di dellu di leen jaajëfal ak gërëm ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel émission bi di Ëttu Cosaan. Ëttu Cosaan nag, ñi ngi waxtaanee loo xamante ne ni lu jëm ci askan wi lay doon, moo xam ki feebar bëgg a faju la, ngir ñu mën koo tegtal fan la mën a jaar ba mën a am lii nga xamante ne mooy wér-gi-yaramam. Tey ji nag ñëw fii ci Touba Bofel, fekk fii Mouhamadou Sarr. Mouhamadou Fall soppeeb Serigne Fallou, loolu lañ koy dàkkentele. Kon Serigne Mouhamadou Sarr dañ koy jox rek mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman wa daa in bi da'wati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ila yawmi din. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na Yàlla guddal fanam te wëral cër yi ak képp koo xam ne rek topp nga ci ginnaawam. Ak di ñaanal aussi sëñ Mamor Mbakke, sëñ Fallu, sama sëriñ, sama soppe, sama lépp, ndax moom itam alxuraan rek ko ñor ak Yàlla ak yonent bi ak diine bi. Ñu koy wax di ko waxaat ci moom, ndax lañ gis ci moom la rek. Di ñaanal aussi sëñ Mamoun Mbakke mu sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Abdourahmane Mbakke Mbar ak suñu chef de village bi bu Bofel bi, di ki nga xamante ne mooy Mor Ba. Asalaamaaleykum wa rahmatulahu taala.
Jërëjëf Serigne Mohamed Sarr, ñu bari di la gis ci yeneen dëkk yi, doon la fa dégg, mu dem ba nga ñëw biir Touba, ñu bari xam la fi. Tey jii nag nga dëkk seeg waa Bofel, nga yore lu ñëpp soxla, sëñ Mohamed. Ndax bu ñu xoolee jamono ji, ñi rab sonal bari na lool. Rab di jaxase am xel, waaye di yàq li nga xamante ne liggéey la bu jëm ci sax liggéey bi nit ki yoroon la, dem ba yoratu ko, ki wéroon dem ba wéradi wéradi xel, ki amoon dara ba ñàkk ko te rab xaj ko xañ ko ko, muy lu metti lool. Ndax tey jii dencal nga ci nit ki saafara ki yore loolu?
Waaw, xam nga rab jinne la rek, parce que alxuraan dafa wax ne wa ma xalaqnal jins wa xalaqnal insa wal jins. Nit ak jinne rek la Yàlla sàkk. Maanaam jinne rek mooy rab, amuñu différence. Maanaam dédi rab, xam nga soo gisee ñu ko doon wooyee rab, rëpp rëpp bi mu la daan daaneel bu njëkk, ñu koy naan rëpp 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 rëpp, moo indi pom turu rab bi. Ndax coono yi mu la daan teg ak daanu yeeg mbëkkand yi garab yi ngay def ak xeet yu demee noonu di jaxase te xamoo looy def, looloo indi ñu tudde woon ko rab. Mais jinne la. Mais rab dafa am façon, ndax rab dafa am rab yoo xam ne maanaam xam nga jinne bu njëkk maanaam ci xur yi lañ dëkk, ci xur yi, ci dégg yi, ci xeet yu demee noonu. Moo tax nag mag yu njëkk yi dañoo dëkkoon ak rab yi, waaye amuñu woon ak ñoom problème, ndax booba xur yi dafee bari, yaa ngi dégg, ndox yi bari, xeetu àll bi bari, kon ñoom duñu maanaam boobu dëkk yi néewoon. Mais léegi nag dëkk yi dañoo dem ba daanaka jël nañ palaasu rab yi, yaa ngi dégg, muy xur yeeg muy kamb yeeg yooyu xeet yi demee noonu yëpp, ba daanaka rab yi pour ñu amate fu ñu dëkk dafa jafe. Léegi nag loolu dafa waral sax fi mu ne nii rab yi dañoo dem ba jaxasoog nit ñi. Léegi fi mu nekk nii dañoo dikk ak ñoom, loolu moo indi seen jafe-jafe. Mais su dee ci wàllu rab, ndomb bi nga xamante ne moom laa def nii, muy kii lii, maanaam ay ndomb la yi, mooy ndomb rab yi. Suñ la ko ñaanalee, jat bi cosaan la, sama maam laa ko fekk mu ko doon def ba ci sama baay ba ci man mii. Mais dof su doon jógee fële ci àll bi di daanu di sonal nit ki, su ñëwee da ngay ñaan cat bi ci ndox jox ko mu sëlmu, su ko defee day nelaw. Balaa muy pare nga ñaanal ko ci ndomb bi jox ko mu takk ko. Moo tax rab nit mën na ko indaale fii, faru rab nit mën na ko indaale fii, seytaane mut indi mën na ko indaale fii, mais sooy dem doo ko yóbbaale. Loolu moom mën naa la ko wax, waaw, parce que ndomb yi loolu bay faj. Fi mu ne nii su ma la ko takkaloon nga am koo xamante ne tey nitu seytaane la. Xam nga seytaane ñaari façon la. Dafa am seytaane rab, am seytaane nit. Kon seytaane rab bi mooy rab bi nga xamante ne dafa ànd ak yow di la yàqal. Yaa ngi dégg, moom la ñuy naan coro rab su dee ko xamante ne góor la, moom la ñuy naan far rab su ko xamante ne ko jigéen la. Yaa ngi dégg, loolu mooy xeetu rab bi. Mais su fekkente ne maanaam ci wàllu seytaane la, kooku nit lay doon ku xam dara, parce que Yàlla dafa maye. Léegi nag seytaane boobu nag maanaam moom ci boppam dafa am loo xamante ne tey maanaam soo ko xamut mën nga koo faj ba sonn te doo am la nga ca bëgg. Xam nga man damaa bëgg a tegi tuuma lu ñu teg ci kaw sëriñ yi. Parce que nee nañ benn saa ay nit dañuy ñëw ci man nee ma damaa wër a wër ba sonn, fu ne dem naa fa. Xam nga lu waral loolu? Kenn ku ne da ngay yem ci li nga man. Man soo ñëwee ma ne la lii laa man, li ma la wax nii ndomb bii su la neexee ma defar ko ba pare, nee la demal toog ak borom jinne. Soo demee toog ak moom ay jinnem du ñëw. Dañuy to en tant que yaa ngi toog ci kanamam, jinne du ñëw ci moom. Da ngay jóg rek après jinne yi door a mën a ñëw. Loolu mooy faj, parce que cosaan la. Sama papa da doon faj ay dof, da daan fekk ci tëli bi ay dof, mu jël ko indi ko ci kër gi faj la. Saytaane it noonu la, ku ko takk ku ne soo amee ay xaritu saytaane dañ la daw, dootoo bari ay xarit. Waaw, Loolu moom ci mbiri seytaane ak mbiri rab moom, suñ borom may nañ ci loo xam ne Tuubaa yëpp xam nañ ko, ndax am na ci yoo xamante ne jaar nañ fa ak ñoom. Kon loolu moom nekkatul sax lu ñuy wax, xanaa ci leneen la ñuy waxati, mais problème mu rab ak problème mu faru rab moom mën nga koo indaale ci kër gi, mooy sooy dem doo ko yóbbaale suñ juboo. Léegi nag xam nga rabu cosaan dafa am. Rabu cosaan mooy ñoo xamante ne dañoo dëkkoon ak ay rab jinne, def ay affaire tuur. Rab yi suñ leen daanelee, ñu wutal leen neexal. Xam nga nit ñi ñu ngi naan rab tuur la ak nangam ak nangam, est-ce que ñoom xam nañ tuur? Gis nga tuur ci boppam nekkul ne séeréer bi moo ko sakkal boppam wala joolaa bee ko sakkam, déedéet. Rab bi ci boppam moo lay sonal coono goo xam ne mooy tax nga samp ndëpp di ko fa neexal pour mu bàyyi la. Mu toxo ca loola. Nga fekk ko foofa di ko neexal pour mën a topp loola. Yow bàyyi la. Léegi soo ko dee defal foofu ñam, am na ñoo xam ne dañuy rey béy, ñuy rey xar, ñuy def nag, ñuy def nangam, parce que loolu la soxla. Su ko defee mu fay lekk, di ci def, nekk fa njabootam, di fa def puukaram, di fa def lofem, bàyyi la yow. Léegi nag soo toogee lu yàgg nag, gisul lu mu lekk, gisul lu mu naan, gisul nga def ko dara, mu attaqué la, nga delluwaat fa tuur yi. Loolooy waral tuur. Mais nekkul ne dañ koy jaamu, déedéet. Séeréer bi la ci gën a xóot ak ku la gën xam ne Yàlla rek ay buur, Yàlla rek ay kenn. Man mënuma dara, Yàlla rek a man. Waaw, ndax Yàlla moom moom lépp. Waaw, xam nga su dee këru rab, ñi ci bëri duñu seetlu, am na kër yoo xam ne sax jart jënd soo ci mënta def dara. Mais su fekkente ne maanaam yow ci sa bopp maanaam soxla nga kër goo xamante ne maanaam rab da caa nekk di la sonal, parce que rab mën nga dem mu taal sa kër, rab mën nga dem mu feebar sa, mu dal ci sa doom mu feebar, nga yóbbu fu ne wër ba son ñàkk sa alal. Rab mën nga jënd kër ba pare, rab bi ne la doo fi tabax, birig yoo fa teg mu yàqu, wala nga doon liggéey ba am xaalis jënd kër gi dootoo avancé, te xamoo loola ak loola yàqal, fekk rab bi moo bëgg nga tabax. Su boobaa soo ñëwee ci man, ñeenti butéel laa lay jox, koñ bu ne nga suul ko, rab bi toxu dem. Rabu cosaan ba nga xam ne dafa sos cosaanoog yow, yow ci bopp di la sonal, soo ñëwee mën naa laa tàggaleeg moom, dootoo leen ànd. Waaw, mën na laa topp di la sonal, nee naa la, waaye soo duggee ci biir kër gi, sooy dem doo ko yóbbaale. Waaw, ci buntu kër gi la lay xaar de, du dugg si de, mais sooy génne takkandoom bi moom fa ngeen di xaajale ko. Muy rabu cosaan, waxatuma la rab boo xam ne dañ ko fekk ci biir kër. Boobu moom dañ koy dindi ba mu set rek, day dem yoon.
Mu mel ni dana féewale ñaari way dencante, mu jëkkër ak jabar.
Waaw.
Mu mel ni day topp ndaw si ba am topp ku góor ki.
Waaw.
Day doon koo xam ne da war a mënut a ànd ñàkk ànd ak moom. Wala moo xew seen diggante ba
Non, non, xam nga rab day indi sax fiiraange. Nit ñu bëri foog nañ sax nagam rab moo mën a toog fii léegi duggal sa biir xel ne ndaw si dafa def lu ko neex. Rab moo mën a duggal si sa xel ne ko kii baaxut, kii deful nangam. Rab moo mën a dugg sa xel ne ko kii bi nga ko takkee ba léegi sa awa sa liggéey dafa yàqut. Loolu yëpp xeetu rab la, parce que lu muy dugal ci sa bopp la di la ko gëmloo. Ngay dox ak moom. Xam nga jinne dafa xaw a doy waar. Moom nu muy duggal ci xelu nit dafa garaaw. Léegi nag mën na dem ba yow ci sa bopp da lay conditionné. Condition boo xam ne yow dootoo dundal sa bopp, mais moom moo lay doxal ci condition bu ko neex. Su ko defee nag mooy waral divergence yi nga xam ne dañuy am ci biir sëy yi ak yàqu-yàqu yi. Nit mën na dugg ci sëy bi tas, demaat ci feneen tas, demaat feneen tas. Yaa ngi dégg, ba daanaka dañuy naan kii bëggut a sëy, fekk na bëgg na sëy, rabam bee ko sonal. Su dee ko góor mu dox ngoro du sotti, mu doxaat ko fii du sotti, ñu ne kii mënta ab jabar, fekk nga rab bee ko yàqal. Fu mu dugg rab di dox ngoro, coo am fa, mu génn ca. Loolu yëpp xeetu rab la. Su ko defee nag soo mënta am, yow da nga am faru rab, amoo rabu cosaan. Yaa ngi dégg, da nga mën nga dem ba sonn, mën nga dem ba am 40 ans sax doo am soxna, wala nga dem ba am 40 ans doo am doom. Rab dina téye nit ba pare du am doom. Parce que rab moom ñaar lay, ñett lay def ci jigéen: sëy bu bëri, wala doo am doom, wala soo sëyee it maanaam ma doo fa toog. Waaw, muy ñetti coono yoo xamante ne rab mën na la ko teg su dee ko jigéen. Su dee ko góor aussi mën na def soxna soo am mu dem. Mën na la def it maanaam soxna soo nekkal doo am ak moom doom. Mën na defaat am soxna soo nekkal doo am loo ko jox. Kon su yàggee rek lépp ay jafe-jafe la. Kon rab moom dañoo dem ba fi mu ne nii dañoo jaxasoog ñoom, parce que ñoom amatuñ fu ñu dëkk. Léegi nag dañuy jël ruq yi ak garab yi nga xamante ne ñoo lëndëm ak xeet yu demee noonu dëkk ak ñun ci suñu biir kër yi. Loolu moo ñu sonal. Non, rab de moom mënut a joxe alal, alal moom Yàlla rek mën a joxe. Dafa am ñoo xamante ne nag maanaam dañuy ànd ak jinne, ñaan jinne bi mu indil leen ay nit, wala ñu ñaan jinne bi mu indil leen mbooloo, wala ñu ñaan jinne bi maanaam mu indil leen wërsëg yu ubbeeku. Loolu affaire fétiche la. Waaw, yooyu moom, yooyu affaire fétiche la. Mais xam nga kiy faj rab mënta ànd ak rab. Léegi nag wërsëg suñu borom amul ku ko amut. Nekkul loo xam ne da nga koy wër. Gisoo turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp ngi ci turam. Gisoo Muhammad soo ko dëppee, soo ko taxawalee nii, jëmmu doomu aadama la lay jox kii. Yaa ngi dégg bu baax. Kon nga xam ne lépp loo soxla foofu, man am na fas boo xam ne comme fas bu ndaw bii ba ma la wax nii, bii nii, am na ci loo xam ne ci turam boobu nga koy ñaane. Soo ko ñaanee tukkal ko nit, wërsëgam su demoon day dikkaat ci moom. Yàqu-yàqu su nekkoon ci moom, comme ça mu nekkoon koo xam day liggéey ba yëppam yàqu, mën na am rab la, mën na am xëj na def la, mën na am cat la, la mu ñàkkoon day dikkaat ci moom.
Yaa ngi dégg? Kon tuy waaw moom fas bi waaw, te ci Mohamed lañ koy ñaan. Kon nga xam ne suñ borom moo mayee noonu. Toujours nit ñi maanaam dañuy dul bàyyi xel ci mbir. Maanaam nit ñi léegi dem nañu ba maanaam ngëm dafa des ci ñoom. Te ngëm dafa am solo, tawxiid dafa am solo, parce que nit ki soo gëmul dëgg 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 di nga dem ba war a yóotu dara ba war koo jàpp sax mu rëcc la, ndax ñàkk ngëm gi. Parce que nit ñi léegi dañ leen a nax ba daanaka xamatuñ lu war a def. Xam nga ñaan bu njëkk da nga daan nekk ci ay kër, mais këri cosaan la, da nga daan dugg ci biir dëkk ñu ne la kii mooy faj rab, kii mooy faj nangam, kii mooy faj nangam, kii mooy faj seeti, kii mooy noonu la dëkk yi doxee woon. Soo dikkaan yow mi nga xam ne sa jàngoro bi nga am, soo leen tuddalee ñetti jàngoro, mu ne ñetti jàngoro yooyu de diw lañ ko xamee woon mu koy faj. Mais garab gi nga koy wute fi mu nekk nii nit ñi wutatuñ ko. Da ngay gis koo xam ne day dem ci marché bi jënd ay garab ñëw teg, mais man damay dox ci àll bi wut garab parce que man xam naa garab. Man fi mu ne nii mën naa former ay fajkatu wolof, ay fajkatu wolof, parce que li tax mooy garab gu ne dafa am lu ciy lor ak lu ciy defar. Am garab gu ne am loo xam da ciy faj, am lu ciy lor. Waaw, gisoo poftan day lore mais day faj te day doxee wërsëg. Ñett ngi ci moom poftan mi day faj. Yaa ngi dégg? Poftan day joxe wërsëg, cox poftan day lore. Gas ko ci takkandeer bi donc baaxul, comme ça jant bi féete nii, féete la penku, nga gas ko tiim ko takkandeer bi ne ci kanam ngay dagg ci poftan bi, kooku borom xam-xam du ko def. Kon balaa ngay dugg ci mbiri ñaan da ngay xam cosaan ba.
Bala am lu leen neex gone yi ndaw yi jël ab bant sax di ko caw ci kii.
Laa ilaaha illallah. Du garab gu ne, garab boo gis am na lore, am na luy lore, am na lu ciy faj, am na lu ciy dimbale doomu aadama. Loolu ci garab yu ne nag, garab gu ne boo mënti gisoo miim sax am na lu muy faj. Miima bii am na lu muy faj. Soo xëyoon suba teel su amu di wuti place, saa boo demee doo am, wala saa boo bëggee journée doo ko am, jëlal ci xobu miima bi nga toccam ko sa loxo ba mu weex xat, soo demee da ngay am. Miima mi, miima mi waaw. Xam nga moo tax toujours doomu aadama soo amul xam-xam bul ne kenn xamul lii wala kenn mënul lii, déedéet. Waaw, loolu njuumte ba rëy la. Xam-xam moo mel noonu. Suñ borom du question de ko déedéet, dafa am ñoo xam ne da leen ko jagleel, dafa am ñoo xam ne source la, ndone la. Gis nga loo doon fu ne saa boo jógee dem ca. Léegi nag loolu nag maanaam su ko Sénégalais xamee day nopp ci lu bari, parce que gis nga faj man soxul man maam wuti ma faj, faj ma mu wut si. Waaw, man wuti ma faj, faj ma mu wut si. Parce que tax ma mu wut si mooy dama ko doon te nekkul woon li ma defoon métier, mais Yàlla jox na ma ko, il faut ma jël ko. Waaw, mënu ma koo dindi ci yow. Loolu yëpp dañ koy war di ràññee ci mbir yi xeet yu demee noonu. Damay ñëw ma jox ko ko mu dem ne déggoo ma ne la problème mu rab soo ma ko indilee sooy dem doo ko yóbbaale suñ juboo. Loolu moom waxati dama la ne du ngeen ànd. Yow mi yor ay jinne sax samp ko, ñu ne la kii boromi jinne la te ay jinne lay faj, ñëwal ma defar la ndomb bi def ko ci sa tur, yow nga dem toog ci kanamam, ay jinneem dañuy toxu.
Mu noppee faj.
Nee naa la soo toogee ci kanamam ay jinneem duñu toogandoog yow, dañuy dem ba nga jóg rek ñu door a ñëwaat.
Ak sa.
Waaw, man testé naa ko ba tey, dem ci koo xam ne boromi jinne la muy faj, mu ñëw toog ne ko seetal ma, mënumaa gis parce que sama li ma takk moo yóbbu ay jinne. Am na ñoo xam ci jinne lañuy seet.
Xam am naa taalibe jinne, am naa seen sama njaboot jinne gaa ngi may wër.
Xam nga loolu mën nañ ko am, mais man gëmuma loolu. Xam nga nit ku ne dafa am li nga gëm.
Dëgg la.
Man li ma gëm mooy dimbale doomu aadama ci seen feebar yi leen te parce que jamono am na fu muy toll da ngay béy sawaar, parce que tey neex na mais ëllëg day dikkaat te ñun tooguñu fa, dañuy dem, ñeneen ñoo ñëwaat suñu ginnaaw. Léegi nag li ci def mooy kenn ku ne ca la nga nekk, ñaankat gu ne li nga nekk, fexeel ba la nga ca nekkee nga jàppale ci doomu aadama yoo xam ne su ñëwee ci yow gis résultat bu ñu mën a yóbbaale. Man loolu laay xool, moo tax man ne damaa bëgg dindi tuuma, ndax ñu bëri dañuy ñëw ci man ne ma jaar naa fii, def naa nii, ñàkk naa, ñàkk naa le. Nit day ñëw ma jox la samay garab pare ne ko demal ba heure bu la neex nga ñëw fay si ma. Waaw.
Loolu mooy man li nga def dëgg.
Waaw, am nga damay leb lay ñaan, lebal la ne la demal, soo ma fay siwut ma nanguwaat li ma la jox indi ko teg ko sama kanam.
Fekk ko fa mu ne.
Maa la wax loolu.
Doo ko woote, doo ko def dara.
Dama la ne fas bii ma lay wax nii, soo amee loxo bu métti mu newi, moo xam taab la, moo xam waayu saan la, moo xam angine la, moo xam maanaam tànk yuy métti la. Métti laa wax de, waxuma dam-dam de. Même mën nga def accident sax ba pare tànk bi di métti ci biir di ruux, mënoo dox. Soo ñëwee ma tàggaleel ak métit bi. Nga am loxo bi métti noonu, nga am mbagg yu métti noonu, nga am wet bi métti noonu, nga am ndigg liy métti noonu, nga am waayu saan, nga am taab, nga am loxo. Yaa ngi dégg? Su ma la fasalee benn yoon du ma la joxaat rendez-vous, amul kenn ku may joxaat rendez-vous di la naan ñëwal. Te li ci gën a doy waar, yow da ngay nekk Dakar, ma nekk fii, nga ne ma sama tànk day métti wala sama nangam day métti. Ma ne la jox ma sa tur ak sa tur yaay, nga jox ma ko. Ma ne la jëlal fas bu weex nga fas ko, ma ne ko su dee jigéen nga def ko ñetti fas fas, su dee góor nga def ko ñeenti fas fas. Nga fas ko, su ma ne la teg ko ci suuf, fii laay toog yónni cat bi mu dem.
Nga def ko fa mu toog.
Ma def ko fa mu toog, ne ko jëlal nga takk ko, mu takk ko, tànk bi bàyyi. Def naa ko fi ba tey, def naa ko Gambie, def naa ko réew ma. Ah, dama lay naan teg ko ci suuf, nga teg ko, nga taxaw. Saa bu ma xëyee ma ne la wàcce sa tànk yi, nga teg ko ci suuf, def tànk yi neen, ma taxaw fii di ko mocc te du ma gisee ak yow.
Dégg nga, lii mooy bari bokkut kon, ndax lu mel nii moom ñi ngi koy doog a dégg ci wàllum faj, ndax nit ki sax da ngay ñëw ñaan la paasal, dugal oto, wàccal ci, dugal saxaar, dugal avion, dugal nangam, ñëw ba jàkkaarloo yow sax tële ci faj googa. Kon ka nga toog fa nga toog, mu jël fuñ gi ne la ta fas ko, nga fas ko, toog fa nga toog mu lay mocc saa boo xëyee. Loolu moom ñu ngi koy doog a dégg ci wàllum faj. Kon yow mi yor rab nga la foo mën a ne, ñëwal fii nga xamante ne mooy Touba, wàcc gare Dakar bu njëkk bi. Bu fekkee da ngaa nekk ci beneen dëkk, soo ñëwee ci gare Dakar bu njëkk bi, duggal taxi wala nga ne ko maa nga jëm ca fu ñuy wax Bofel. Soo ñëwee ci jàkkaarloog gare kii bi, usine glace bi, wàccal ci usine glace bi, poto optation yi nga xam ne moo jublu sawu gi, jëlee mbedd moom, foo rombi armée li Bofel yi rek, kër gaa ngi ci ginnaawam. Mamadou Serigne Mouhamadou Sarr nekk fii ci Touba Bofel mooy taxawu nit ñi ci wàllum rab ak seytaane ak jinne ak li nga xamante moo ci aju. Kon yow mi am njàqare loolu, ñëwal ngeen ànd tey bii ci émission Ëttu Cosaan. Jërëjëf sëñ Mouhamed Sarr. Ñu dikkaat ba ci tey ci wàllum liggéey, ndax ku wax rab wax liggéey. Nit ñëw xëy suulal la dara sa kër, suul suul def ko sa liggéey sa njaboot, ka nga yaakaaroon sax mu liggéey ko bu dootuma te avancé ba sa place liggéeyukaay, ba fa nga xamante ne moom nga moo sa bërëb suturlukaay, ñu xañ la ko ba dootoo bokkati société bi, ndax boo motu yor sa njaboot, sa place nga ñàkk ko, mootoo doon ka nga doon, sa xel yàqu, kooku moom noppi nga société bi. Kooku nooy def ak moom ci wàllu liggéey?
Waaw, su dee wàllu liggéey, suñ la liggéeyee la wala nga dem ba yàqule, nga dem nga xamante ne mënatoo am dara parce que liggéey moo la jàpp. Am na njaq yi ma teg ci ginnaaw, da ngay ñëw sangu, liggéey la jàpp, soo sangoo mu tàggoog yow. Sooy sangu mën nga dugg ak liggéey bi ci biir, mais soo sangoo liggéey bi rot ci suuf. Te li ci gën doy waar, ku la liggéey, soo bëggee ma delloo la ko, sooy ñëw ci man indaale bale. Waaw, bale li ñuy bale nii, indaale ko rek. Soo ko indaale, ma ne la def ko nii, nga def ko nii. Soo demee sa kër nga balee ko kër ga. Gis nga liggéey bi, su dee ci kër ga lañ ko suul, directement ci ko liggéey lay dem, day delluwaat ci kawam. Waaw, mu ci wàllu liggéey li ci gën a gàtt. Su dee ki nga xam da ngay bañ ñu liggéey la, ndomu perkaal laa lay jox nga takk ko. Ku la liggéey nag liggéeyu simple nii rek pour liggéey la, pour xañ la, moom mën na am jàmm. Waaye ku la liggéey liggéey bu la lor wala korte, xamal ne kooku faatu na, amul sax salaamaaleykum. Dama la ne kooku falaat, kooku moom bokkutut. Moom kay la mu mën a def mooy moom na yem ci liggéey la rek ngir yàqal la ak yem ci, waaye pour mu liggéey korte xeet yu bon yooyu du taxawaalu. Ndomb moom juróom-ñaari fas-fas la, mu ngi fi. Waaw, moo tax wóor liggéey wóor. Xam nga jamono su demee ba changé, nit ku ne da nga war a bàyyi sa bopp, parce que liggéey gisuma ci avantage. Yow loo xam ne da nga ciy ñàkk sa alal, te li Yàlla dogal dogal na ko ba pare. Suñ borom mooy maye, mooy xañ. Dafa am loo xam ne soo ko amee ngëm doo dem di liggéey nit. Dafa am loo xam ne coono la. Doomu aadama dañu ne kenn ku ne soo yemee ci la la Yàlla may te doyloo ko, suñ borom daf lay doyal, da ngay doyal ci lépp. Doo sonal kenn, doo sonal sa bopp. Waaye soo bëggee yootu loo xam ne suñu borom defu ko ci yow, mooy waral coono yi. Wala nga am soxor iñaan ci nit, jëmm joo xam ne comme yow la, mais la mu doon Yàlla ko def. Ñaanal Yàlla mu def la ko, su ko deful nga xam ne Yàlla moo ko may, Yàlla moo sutale noonu. Su ñëpp yemoon, kenn ñëpp gédd seen cër. Yàlla mooy maye, mooy xañe. Soo gëmee loolu nag, yow lijjante sa bopp te bañ a liggéey kenn. Man loolaay digal ki nga xamante ne moo yor xolub liggéey nit. Li ma koy digal mooy mu bàyyi loola.
Kiñ suulal liggéey ci lu mel ni place la yor.
Waaw.
Suuloo ko liggéey.
Waaw.
Kooku ba tey bale gi lay yor wala dafa am beneen xeet boo ko
Bale bi lay yor, te su ñëwee dinaa la jox suuf soo xam ne dañ koy wut. Moom day jël suuf si wasaare ko ci place ba, liggéey ba deñ. Lu ñu fa defaat ci place bi dootul baax. Moo xam fu mu ko mën a jëlee ci àdduna, mais su ñëwee sotti ko ci place bi du baax.
Liggéey ba daal di toj.
Liggéey ba day toj, te lu fa duggaat ci place bi yàqu. Kenn mënatu faa def liggéey bu bon. Waaw, loolu moom mu ngi fi.
Ki ñu liggéeyee kon mën naa wut ci suuf si.
Ma ku ñuy liggéey it mën naa wut ci suuf soosu.
Koo xam ne liggéeyee guñu ko.
Waaw.
Place am nga dox.
Waaw.
Ngir mu mucc ci ay liggéey ak gàllankoor.
Waaw. Waaw.
Day ñëw nga jox ko ci suuf si mu suy ko.
Dama koy jox ci suuf si suy ko fa pare, bu bëggee ma joxal ko ndomb suulee mu dem sangu ji. Waaw, su sangoo, su ko neexee sax, su sangoo ba pare na wut butéelam 1 litre wala litre butéel demi litre, jël ndox ma wisaare ko ca fam place ba muy liggéey, liggéey du fa taxaw. Kenn mënu faa def liggéey ba mu jàpp. Waaw, waru liggéey moom su dee ci loolu rek moom duñ ca waxaat sax. Yow daal fi ngay ñëwee fa ngay tàggoog li sa liggéey bi nga xamante ne moom ci sa yaram dina set ba set wecc. Waaw, loolu mën na doon feebaru siti, mën na doon feebaru rab, mën na doon feebaru jinne. Waaw, jinne mën na laa téye du nga sëy ba pare doo am doom. Rab mën na laa téye nga sëy ba pare doo am doom. Mën na dem ba sol la ngelaw boo xam ne day xel di dox ci sa yaram, di la def ay métitu bopp.
Ay méttitu ndigg, ay méttitu yaram, ngay mel ni koo xamante ne doo xam lu ne ci sa yaram muy dox ci sa biir yaram, parce que ngelaw la la sol. Su ko defee doom doo ko am, mën nga am 10 at doo am doom. Léegi da ngay dindi rab bi ba teg ko fële, tagaleeg sa bopp rab bi ba pare. Joor a jël faj bi nga xamante ne mooy traitement bi, nga jël ko. Yaa ngi dégg, juróomi traitement bi muy juróomi njaq wala juróom benn njaq, nga tagaleeg léegi nga xamante ne mooy feebar. Su dee fibron dañ koy dindi, su dee kyste dañ koy dindi. Yaa ngi dégg, su dee lépp loo xamante ne maanaam dafa lay dégg gàllankoor, loolu ci butitu njurukaay bi lay nekk. Lépp loo xamante ne yàqal na jigéen ëmb rek, ci ñaar yooyu lay taxaw: der ju dajali ko ci butitu njurukaay bi, wala muy kyste wala fibron, wala mu doon loo xam ne rab moo la téye. Su ko defee nag, soo fajee rab bi, dindi feebar boobu, suñu borom daf lay yomb la. Te li ma la wax nii, am na ci ñoo xamante ne laajatuñ ko ci man, moo tax loolu moom duma ci sori, ndax xam nañ ko.
Mu doon?
Muy ñi nga xamante ne dañoo tëlee am doom, ñoom loolu moom siiw na ci man. Waaw, ndax maanaam ñooñu moom siiw na lool, siiw goo xam ne amul kenn koo xamante ne suñ borom dogal na nga mos fee ñëw sakku ko te suñ borom defu ko ci yow. Waaw, mu yaa am xam 10 at nga am, yaa am 12 at nga am, yaa am 7 at, yaa xam 8 at. Loolu moom suñu borom dimbale nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te ne moo lay dimbale ca loolu. Mais su fekkente ne yow ku góor ki mënoo am doom ba pare, yaa ngi dégg, ndax ñett yooyu da laa dal, nga teg ci encore la nga xamante ne mooy feebar ndaw si amaat rab comme ni yow, yéen ñaar ñëpp ay faju. Kii dina faju rab, yow nga faju rab. Kii faji siiti, nga faji siiti. Kii faji ndox, nga faji ndox. Su boobaa yéen ñaar mën ngeen a am doom. Waaw, mooy li ma la wax rek. Lépp loo bépp saafara soo xamante ne mën na laa may lu mel ni ndox, mën na laa dimbale ci wàllu sëy. Mais am na garab yoo xamante ne du ma wax doomu aadama mu utiliser ko. Pour yow balaa ngay sëy rek dangaa wuti lu la may doole. Loolu baaxul, di nga sonn ci sa àdduna. Da ngay fexee faju faj boo xamante ne di nga mën a sëy te doo wuti lu la may doole. Te loolu am nañ ko. Daf lay may ndox ba pare, mais daf lay fajaale faj goo xam ne di nga dem jamono yoo xam ne dootoo soxlaate la nga xam ne da lay may doole.
Du ci génn, du ci génn kii, waaye day continuer ak moom.
Day continuer ak moom, waaw, day continuer kattan boobu.
Boo tollee nit am li nga bëgg.
Waaw kay, mu ngoog. Waaw, boo continuer da ngay continuer moom. Comme moo tax sooy faj, da nga koy faj traitement bu sori. Su ko defee rek nga tàggoog moom li nga xamante ne mooy néew kattan boobu. Waaw, xam nga ki kanamam gàtt dafa am ñetti façon. Dafa am tuuti ak gàtt, am rëy ak gàtt. Mais loolu yëpp maanaam ci fajin bi la. Am na loo xamante ne suñ la ko joxee mu may la doole. Maanaam mën na la yokkal la nga xamante ne mooy kanam gi, mais du ko yokk comme ni nga soxla, mais li nga xamante ne moom la war a sës dina ko yóbbu ba mu sës foofa. Mais am na ci ñoo xamante ne dañuy naan déedéet, dama la ko yokkal ba mu toll nii, déedéet. Am na noo xamante ne soo ko ci yokkee di nga dem ba bugg koo wàññi, dootu ko jëriñ dara.
Wàññi du mën a am.
Waaw, wàññi du mën a am. Waaw, kon léegi toujours loolu nañ ciy tey, parce que maanaam cër la boo xamante ne maanaam suñ borom ko sakk ci yow. Kon fexeel la nga xamante ne moom la ci mën a, moom moo la ci mën faj satisfaction nga yem ca. Waaye soo ko ëppalee di nga dem ba yow ci sa bopp bu ko wàññi, te maanaam am na nu muy toll ci yow te suñ borom bindu cër boobu ci yow, doole ba mu waroon am dootu ko am.
Kon na ko def ba loo xam ne moom loo dàkk jàmm ko rek.
Waaw, jeex na, doy na sëkk. Bés boo ko weesalee loolu rek mën na laa indil beneen jafe-jafe. Dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Déedéet, gone moom maroon nañ ko mën a aar. Gone moom su juddoo, maanaam fa muy juddoo sax lañ ko war a wutal kaaraange. Waaw, su fekkente ne yow ci sa bopp, yow mi nga xam ne yaa ko jur, te suñ borom amul lu mu def ci yow xam-xam, da ngay sakku ji xam-xam pour defar sa biir kër. Ndax am na galaaj yoo xam ne soo ko defee ci biir kër, sa njaboot kenn mënu leen faa lor. Lu bàyyee ko ci suñ borom rek mënu leen faa fekk. Léegi loolu da ciy am importance. Am na galaaj yoo xam ne soo ko wutalee suñ borom mën na koo musal ci lu bari. Parce que gone moom ñett rek ko mën a sonal: seytaane, rab, liggéey. Ñett yooyu rek ko mën a sonal. Mu jóge côté moomu ko, ndax gone moom bariwul ñu koy liggéey, mais mën na jóge liggéey bu mu moomut. Rab mën na ko sonal, jinne mën na koo sonal, nitu guddi mën na ko sonal. Mais soo ko aaree ci loolu, muccal ko ci loolu, moom suñ borom mën na koo def mag. Waaw, xam nga rab da koy def, mooy li ma la wax rek. Rab day tuurloo jigéen ndox, rab day tuurloo góor ndox, ndax dafa dañ koy gént ba pare di ko def, soo yeewu mu doon ndox. Waaw, moo tax maanaam képp koo xamante ne loolu dal na la, da ngay essayer dem faju rab. Soo ñëwee fajal sa rab ba pare, door a dem ca loola.
Kooku bu ñëwee.
Kooku yi su ñëwee, soobee Yàlla, suñ ko defalee ndomu rab bi, su fekkente ne rab a ko jox, da koy bàyyi ci sens ki. Su bëggatee tuur ndox, day jóg ci guddi gi. Waaw, su fekkente ne nag maanaam rab defu ko fa ndax feebar dama, dañ koy jox garab mu koy naan, nga xamante ne tuur ndox du ko yomb, day téye tuur ndox mi ba nga xamante ne saa bu ko bëggee tuur day jóg dem. Kooku mooy baax ci moom. Mais su fekkente ne dafa am rab ba pare nga bàyyi ko noonu, mën na dem ba màggaale ak moom, mooy dem ba mag ñi nga xamante ne dañuy dem ba doon mag di tuur ndox. Waaw, loolu yëpp mooy li ma la wax rek. Rab sax dina la solo, da nga ëmb ba pare yaakaar nit nga am, fekk rab moo la dugg, wala fekk seytaan dafa ànd ak moom, wala fekk maanaam jinne dafa ànd ak moom. Loolu yëpp da lay dugg. Léegi su ko defee da ngay dem ba nga yaakaar ne maanaam kii dina juddu, mu ñëw dem. Saa bu la dalee dalaat la, xamal ne benn jëmm bi rek la mooy dem di dikkaat. Léegi su ko defee nag dañ lay fajal rab bi ba mu deñ. Am na lu ñu lay bindal muy saafara.
Ci alxuraan la nekk, benn aaya bu ndaw la ci alxuraan, da nga koy bind rek jox ko mu naan ko. Rab mënut a yàq ëmb bi. Su soobee Yàlla ak yonente bi, su xesee am 3 weer sax doom jooju dina judd. Waaw, mais dañuy dindi rab bi ba pare, ndax rab da koy def, seytaane da koy def. Te ñaar yooyu yëpp li ma la wax rek, soo takkee ndomb bi, rab seytaane dina di nga mucc seytaane, di nga mucc rab. Te soo ci muccee ci rab, la ca des ay ñaan lay dox rek, dañ la koy jox. Su fekkente ne dem nga bay am doom, mën nañ laa jox garab goo xamante ne soo ko naanee, sooy am doom kenn du la opéré. Nañ la ne mat la rek nga naan ko, doom ji juddu.
Daal di juddu ci
Monsieur du juddu saas gi.
Métti beeg yëpp day.
Dama la ne day juddu, day juddu, waaw. Ndox mi kay soo ko naanee balaa muy fenn ci sa biir yaram doom jigéen, mais na doon mat nag, ndax mën nga koo naan fekk du mat, da lay sonal. Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, siiti da koy def, rab da koy def. Yeneen saa yi da ngay bëgg góor gi wala mu ñëw takk si la, nga dem ba ci biir rab li bañ loola ko. Xamoon ne psychologique mooy sëy. Waaw, psychologie mooy sëy nekkul maanaam, xam nga il faut yëf yi nag, il faut nga xaw a jàng tuuti. Xam nga man na mag damaa xaw a jàng tubaab, sori naa ci lool. Waaw, ndax dem naa ba niveau bac comptabilité, te anglais it kenn mënu ma cee jëw. Dafa am nag sëy yoo xam ne psychologique moo koy def. Sëy psychologique la, xalaat la. Xalaat boobu nag rab bi su ko jëlee, soo tëddee ci lal bi doo man dara, muy góor muy jigéen. Su ko defee nag rab bi suñ ko dindee mooy tax nga am aisance, sa xel dal, soo demee nga mën a xam la nga fay def. Am na ñoo xamante ne tey bëccëg bi yëpp mën nañ ko yàkkam, mais suñ demee ba guddi bi rab bi yàqal leen. Am na ñoo xamante ne nag maanaam feebar la ci ñoom, kooku nag ngelaw la bu lay solu la moo la koy def. Su dee ko góor, su dee ko jigéen, dafay am ngelaw boo xam ne moo lay téye. Soo demee ba egg foofa, ngelaw bi mooy seerewu ci sa yaram. jàpp Doo am dara.
Boo doo am bànneex.
Léegi dafa am safar soo xam ne dañ la koy jox nga boole kook meew di ko naan, mooy firi sidit yi. Gisoo ma ne la fas bi, xam nga wax naa la ko dafa, xam nga luy tax ma présenté ko. Dafa bëri njëriñ. Xol bu ngal sax suñ ko fasee ñaan ko mu defaru. Yaa ngi dégg bu baax, da ci am lu ay xeet yi ci nekk. Xam nga nit dina feebar feebar bu mu xamul.
Bu ngal moom genre cancer.
Waaw, wala genre jalis. Yaa ngi dégg, dañ ciy am loo xamante ne dañ koy faj, mais bul bàyyi ba mu ëpp nga war hôpital yi ba sonn indil ñu ko.
Mooy ki am roño.
Waaw.
Maanaam kanam gi di gàll, biir bi di metti ndax.
Jeex na.
Feebar roño.
Jeex na, wala biir bi ngàdd.
Biir bi ay ngal ak bopp bi.
Dem na, am na ci ñoo xam ne biir bi mën na téye fii ba teg ci kaw oom yi, sañuy dox dañuy am problème. Soo ñëwee Dañ koy dindi ba mu set wecc.
Ndax dañuy changé.
Soo ñëwee garab lañ lay jox.
Du jaar muy dem hôpital ñu dindi kii bi.
Dama la ne garab lañ lay jox, moo koy toj. Day toj li nga xamante ne moo réyal biir bi, ngelaw mi mu delluwaat. Indi nañ ma nit Dakar ba mu ñëw fii, oto la dugg. Xam naa ne su kii vidéo bi yaatoo dina ci mos a jot. Moom bi mu ñëwee biiram bi mu tegee, sama soxna si ne ma dañoo ne ma kii mën na ko faj. Ma ne leen ah, Yàlla dina ko dindi de. Mu ne ma ah, ma ne ko Yàllaa mën lépp. Ma jël sama garab jox ko ne ko utiliser ko traitement bi ñetti yoon. Moo ma woo ne ma maa ngi delluwaat géej, biir bi rees na. Te ba mu ñëw atalul biir bi, da ko doon téye. Feebar la.
Moo ne xam naa ci xale bu ndaw bu mu dal boo xamante ne nii jamono jii may wax ak yow, bopp baa nga newi, biir baa nga newi, te xale bu toll ci 13 at ak 4 lay doon. Biir baa newi, ñu ne fi feebaru roño la am, dañ ko war a changer wa ilaa garab yooyu calmant rek la am pour l'instant. Bu ñu ko mënta changer moom calmant lay naan, day tëdd rek jaaxaan.
Léegi nag su boobaa nag sunguf si lañ koy jox. Xamoo ne feebaru roño boo gis, feebaru sidit dajal ko boo gis, maanaam sidit yu fat la. Xam nga nit dafa am ay neer, ay sidit, sidit yooyu jàllale deret bokkut ak la nga xamante ne fa la ndox mi di jaar, bokkut ak fa nga xamante ne moom la deret ji di jaar, bokkut ak fa nga xamante ne moom mooy tasaare maanaam nu ma la ma ko waxee, deret ji ni mu day dox ci doomu aadama.
Mooy jox fenn fu nekk.
Moo fenn waa kay. Léegi nag su fekkente ne am na fenn fu mu faible, côté boobu day am problème. Su dee ci côté tànk bi, tànk bi am problème.
Moo xam graisse dem fa fatt fa.
Waa kay.
Di wàllu jaar na war a jaar.
Jeex na.
Muy bascule di def retour.
Jeex na. Léegi nag su dee sungu sos ma lay jox, da koy bëtt, da koy dindi. Maanaam xam nga lépp ci xeetu siti la. Siti baaxul. Maanaam siti mu ngi mel ni ma la ko mën a waxee, dafa nekk liquide boo xam ne su xasee dugg sa yaram dina dem ba jaxasoog ngelaw boo xamante ne yow dootoo xam sax lu la dal. Da ngay toog rek yow demi dootoo doon nit ku mat. Day indi sax ba ci ndof, ba ci manqué xel. Su ko defee nag am na sungu soosu ma lay wax noonu, presque mën naa ne jàngoro yu bëri mën na ko faj ci biir, loo xam ne nit mënu ko teg bët. Soo ko utiliser nag, sidit yooyu nga xam ne dañoo fàttoon, neer yi nga xam ne dañoo fàttoon, deret jooju nga xam ne daawtuwaan dox, lépp lay ubbi. Te su ko ubbee fu feebar nekk dina ko fa génne. Su ko defee biir bi dina rees, neewi kanam gi dina bàyyi, xeet yu demee noonu.
Ah, kenn ku ko dimbale mu jël saar.
Waaw, kooku nag moom su ñëwee soobee Yàlla, luñ ci man soobee Yàlla nañ ko def.
Ndax ay mbokkam faj nañ ba lañ yoroon jeex na takk ci wàllum docteur.
Waaw, parce que lañ koy fat du moom.
Man soo ñëwee ci sama kanam ñëw faj si ci man, su ma la mënta faj dama lay naan demal kër docteur. Man du ma jël engagement ku ma mënta faj. Déedéet, soo ma fayoon milliard yi du ma ko jël. Su ma ñëwee, su ma nee jàkk ak yow, dinaa xam ne mën naa laa faj. Su ma la mënta faj, ma ne la mënuma laa faj, nga dem wuti keneen. Soo ma nee tegtal ma fu ma mën a fajoo, ku ma xam koo xamante ne mën naa laa balak ma mën a demal lambi ko. Noonu la xam-xam di doxe. Waaye ku man lépp, kooku Yàlla rek la.
Ndeysaan, loolu de mooy xam-xam bi wér. Waaye nga gis leen koo xamante ay waajuram lu ñu amoon ci fayal ko muy jàng, dañ koy def, fay ko mu jàng ba am, moo xam bac bi nga wax léegi, am maîtrise, am nangam. Waaye su demee ba war a toll ci liggéey rek, mel ni buntam yëpp day tëje, du déposé ci benn société bañ mën koo jël, te mooy yaakaaru famille. Ndax kooku tey ji bu ñëwee mën nga koo ñaanal ba bu déposé mën a am ay liggéey boo xam ne dina ci mën a teral ay waajuram?
Waaw, kooku rek mooy cosaan bi rek, parce que njaq yi ma la wax rek, da ngay ñëw sangu. Xam nga tilim day indi ci doomu aadama. Nit dina tilim ci seytaane, nit dina tilim ci rab, nit dina tilim ci lamiñ, nit dina tilim ci bët, te loolu yëpp dañ koy muslu. Léegi nag su ko defee, suñ borom su la dimbalee yow ci sa bopp, maanaam nga ñëw, dama lay naan demal nga sangu ci njaq yi, demal sangu bii, sangu bii, sangu bii. Su ko defee, soo sangoo ñett yi, soo ko defee ñetti reprise, la nekkoon ci sa yam, kiiraay bi doxoon sa diggante ak nit yi day deñ. Su fekkente ne da ngaa bëgg nit ñi jublu la, am na sunguf soo xam ne dama la koy jox, am lu ma la wax, da nga boole kook moom. Soo demee, nit ñëpp lay bëgg. Da ngay ñëw di déposer dara sax, ki ngay koy déposer moo lay gën a attiré. Kooku mooy jàllale doomu aadama. Mais nit su la jublu mënu laa defal dara. Man balaa ngay ñëw, su ma la gisee mel ni ku la jëppi, soo ñëwee loo ma wax ma bañ. Waaye su ma jàkkaarloog yow, sa kanam neex ma, soo ñëwee soo ma laajee 5000 may la ko. Noonu la àdduna di doxe. Kenn ku ne da nga war a defar sa yaram balaa ngay jóg ci dara. Ñi ci bëri nag loola leen di yàqal. Cet wala lamiñ wala lu mel ni bët wala borom lamiñ bu soxor mu yàqule. Fu mu dem nag du am dara ñun, parce que loolu def da ko yàgg topp te faju ko. Jéemu ci ay pexe, jéemu ci sangu ci ba mu dal ko. Loolu yëpp négligence la rek.
Comme bu dikkee saafara ma ngi fi.
Waaw, soo dikkee saafaraam bi soobee Yàlla ak yéen, suñ ko sangatee, lu mu ci def dinañ ko ko defal ba mu dem.
Lu mel ni kaaraangeel sàcc, fexe ba ñu la mën a sàcc, ndax gaara sàcc da nga koy defar ak koo xamante buñ ko sàccee ba noppi, ndax mën naa ñëw ñaanal ko mu dikkaat ci moom?
Waaw, xam nga li may wax nit ñi fag, maanaam xoddeeku balaa ngay lakkale la ñuy wax xaw ma. Balaa ñu lay sàcc, wutal galaaju sàcc. Mais yow doo wut galaaju sàcc ba ñu sàcc la valeur 1 million, wutoo garabu sàcc ba ñu sàcc la war a sa portable, wutoo garabu sàcc ba ñu faj la 10 000 wala ñu sàcc la 20 000. Mais nga ñëw wut garabu sàcc ko gën. Am na garabu sàcc boo xam ne su ma la ko joxee, nga def ko sa buntu kër wala nga def ko sa buntu nekk wala nga def ko sa buntu place wala nga def ku nit jóge woon fële, balaa mu lay sàcc nit fekk ko fa. Xanaa looloo gën a leer. Waaw, ndax yow ci sa bopp mën nga mënoo foo toll rek di sàmm sa bopp, waaye mën nga def galaaj boo xam ne ku ñëw sa buntu kër ngir sàcc fa, nit fekk ko fa, muy guddi muy bëccëg. Ñun galaaj boobu dañ koy defar. Kon la may wax mooy que ñu sàcc ba pare nag, soo ñëwee ci man, xam nga lan laa la mën a def? Mooy seetal la ba xam fan la nekk. Te du ma seet sax, dama lay wax fa mu nekk. Soo ko mënee jëli baax na, soo ko mënte jëli baax na, soo ko mënee jot baax na, soo ko fekkoon nga xam ne fekkoo ko fa. Ndax nit ñu bëri dañ may naan damay seet, man seetuma. Kii seet mooy seet nga xamante ne day seet lu mu gisut. Man nag damay gis wax la, ndax dañ may wax rek. Waaw, kooku su ñëwee, soo ma tuddee tudd seet, du ma la seetal, ndax kii seet day yor petaaw mbaa mu yor suuf mbaa muy bind mbaa muy xool ci teere, te yooyu yëpp duma ci def dara. Dangay ñëw ne ma seetal ma, ma ñaan. Kenn rek a mën a xam luy xew ëllëg, muy Yàlla. Waaw, su ma ñaanee nag ba sama ñaan egg, lu ma la wax na nga xam ne maa ngi yow ci bokk yam, tanewu ma la ci. Su dëppoog li ngay laaj, xamal ne dëgg boobu suñ borom la jógee, moo ma dimbale ba ma mën la ko wax. Su fekkente ne nag gisoo ci sa bopp, xamal ne carrément kañ ma doon may moomu may. Waaw, su dee kuy politique, mbooloo nga koy jox. Kii politique mbooloo la soxla. Waaw, boole kook mbooloo mi rek. Su amee mbooloo rek, li mu bëgg dina ko am. Waaw, te bayre moom dañ ci am ay façon yu baree baree bare. Waaw, dafa am façon bayre boo xam ne.
Ki bëgg jigéen ñi comme célibataire bi ma àndal, fexe ba jigéen ñi topp ko.
Waaw.
Ki bëgg góor ñi topp ko.
Waaw, yooyu yëpp am na. Léegi dafa am bayre boo xam ne dañ koy takk, am ci boo xam ne dañ koy def ci jaaro, am ci boo xam ne dañ koy diwoo. Boobu moom da ngay xëy raayoo ko, ñëpp sopp la. Soo waxee mu neex leen, suñ la gisee nga neex leen. Kooku moom bayre la. Kooku la ñuy wutal politique wala ku soxla nit ñi. Mooy bi ñuy raayoo. Su dee ki nga xamante ne nag maanaam dafa soxla beere jigéen wala su pay la góor wala beere mbooloo ba nga xamante ne nit yi dañ koy jublu, boobu dañ lay defaral téere. Waaw, boobu mooy téere bi. Loolu yëpp da nga koy maanaam mbiri xeeti beere la. Am na ci boo xamante ne aussi maanaam ndomb la, da nga koy takk, mais boobu dina la ubbil wërsëg, dina la ubbil nit ñi, dina la ubbil mbooloo. Mu ñetti façon ba léegi. Moo tax bayre moom ay façon lañ ci yor, yor ñu ci benn façon donc yor nañ ci ay façon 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 bayre. Waaw, mais benn bu ne rek dañ leen naan lii lañ koy defaree. Waaw.
Kon mu mel ni yaa ngi wax léegi ne liggéey bi loo donn la.
Da ngaa yem ci doon googu wala da nga koo jàngiwaat dolli ci? Ndax dégg nañ la fu mel ni Gambie, dégg nañ la fu mel ni Dakar ak faneen ak faneen.
Waaw, xam nga xam-xam soo ko amee dafay am loo xam ne il faut nga wuti ko, ndax sa baay fa mu toll woon mën nga faa bañ a toll, ndax sama baay borom xam-xam la woon, ñëpp xamoon nañ ko. Waaye nag terewul da ngay doxi pour yokkaat ci leneen. Loolu ngay doxi pour yokkaat ci leneen mooy war ngay dem ci dëkk yooyu nag. Dem ay Gambie, dem ay Mali, dem ay xeet yu nangam, jaxasoog nit ñi pour Yàlla dolli la. Mais dafa am loo xamante ne man la ma soxla woon du garab, parce que nee naa la garab dañ koo cosaanoo. Garab nit mënu ma cee wax lu ma ëmp. Xam naa ba xam yow soo amee feebar, dose bi nga war a jël ci sa yaram pour yaram bi faj la, xam naa ko ci garab. Su la neexee garab yi ma nekk ci biir, xam nga man nee naa la sama néeg bi pharmacopée la. Garab gu ne ngi ci biir. Damaa wuti garab, wut façon feebar yoo xamante ne yëpp yoo xamante ne man dama koy faj, damaa wut seeni garab dugal ko ci biir. Moo tax man yeneen saa yi sax damay am problème.
Nga xam ne koo ñu ne ko lii la dal.
Waaw, lii lay dal.
Xob sàngam.
Dem naa ci ba yow soo feebaree nekk Thiès wala nga nekk Dakar, nga woo ma téléphone ne ma am naa koo xam ne faj naa ko Thiès, gisee wuñu. Dem maa jàmbat feebaram, ma ne ko demal ci jaaykatu garabu, jaaykatu wolof, mu dem ci jaaykatu wolof, nga ne ko nangam nga may yónnee, mu yónnee ma ko. Ma wax jaaykatu garab gi jaay ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam, soo demee nga xaaj ko ci digg bi nga togg ko. Mu def ko ñetti togg, ñetti togg, ñaareelu togg bi la ko togg wër, benn togg ba léegi mu ngeeg moom. Garab moom dama koo xam, loolu moom mosuma koo jàng ci àll, ndax damaa xam garab, damaa cosoon naaw garab. Garab moom xam naa ko pare, ndax damaa ànd ak sama papa mu xamal ma ci lu bari, man ci sama bopp ma dox xam ci lu bari. Kon moom nekkul lu may topp. Xam nga lu may toppati kay baatin bi mooy lu jóge suñu borom. Waaw, te loolu moom sëñ Saliou daf ma ñaanal.
Alhamdulilah.
Waaw, mu doon mbégte bu rëy ci man. Ndax kay ñaan bu ñu boolee la ak kilifa, kilifa boobu ñaanal la, doyal na ma lépp. Sëñ Fallou Kébé daf maa ñaanal te sëñ Fallou da koo gërëm. Sëñ Mamour Mbacké daf maa ñaanal. Kon man sant naa, baatin boobu laa soxla woon. Nit ñi dañuy toog di naan, xam nga am na loo xam ne daf lay dimbale. Gis nga lépp loo xamante ne yaa ngi koy def te amut ak ngëm Yàlla, amut ak tawxiit, du dem. Mais soo ci ànd ak ngëm ak tawxiit rek, ànd ci ragal Yàlla, Yàlla ci boppam moo lay jàppale. Te noonu la ñun, noonu la ñuy doxee. Lu ñu def loolu rek dafa am fu ñu koy teg. Waaw, da ci am loo xamante ne soxla wuñ di ko wëri. Waaw, dañ koy faj mu dem. Ñun du ñu joxe rendez-vous. Fi mu ne nii dajale mbooloo sama kër, su ma sañoon du ma ko am, parce que du ma joxe rendez-vous bu bari. Su dee li ngay sàkku ci man mën naa ko, du aajo woo dem dikkaat, dem dikkaat, dem dikkaat, dem ba déwén, déedéet, jaru ko. Déedéet, da nga koy jox rek mu dem utiliser, su ñëwaatee nga jox ko ngeen pare. Waaw, faj noonu lay demee.
Dëgg la. Kon sëñ Mouhamed Sarr, kàddu yi tàggoo yi rek ñu daal di doxal ko beneen, ndax xam nañ ne liggéey bi moom daa mel du yem ci jam tey, am na yeneen yu ñu bëgg a duggaat ngir yeneen jëmmi jamono ñu dikkaat fi. Kon tàggoo yi, kàddu tàggoo yi lan la?
Waaw, tàggoo yi nag mooy maa ngi sant waa Sénégal yëpp ak képp koo xamante ne rek suñ borom dogal nga ne yaa ngi ñuy dégg, di sant seen télévision bi, di leen gërëm, di leen sant, di sant waa adduna bi yëpp. Kenn ku ne maa ngi la fekk fi nga nekk, di la nuyu, di la sargal, te di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla mi nga xam ne moom moom lépp te moom lañ yaakaar. Kenn ku ne rek fa nga nekk ci sa waar muy fajkatu cosaan, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la ndam, defal ñu ndam ñun ñëpp, ndax loolu moo ci am solo. Fajkatu cosaan yëpp kenn ku ne rek su Yàlla defalee ndam, su yàggee askan yi ci boppam dinañ gën a génn ci jafe-jafe. Te ga maanaam ca la may teg rek, maanaam fajkatu cosaan ñun dañ ko war a yëkkati. Man la ma bëgg mooy fajkatu cosaan dama ko bëgg a yóbbu foo xam ne nit ñi dañ ko gëm, dama ko bëgg a gëmloo nit ñi pour ñu xam ne fajkatu cosaan am na te mën wër na te mën na faj loo xamante ne kenn mënu ko faj. Ndax loolu dafa nekk ci garab, te suñ borom moo ñu boole garab yi ba pare wax la ni dañ ci faju, ñu ci faju. Kon amul lépp loo xamante ne doomu aadama am na ko ci tawat, su amee gestu wala am ci xam-xam, su toppee garab wolof mën na ko ci fekk. Waaw, kon maa ngi leen di sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.
Jëf sëñ Mouhamed Sarr, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax tey jii lii ngeen dégg mu waxtaanal leen ko tey lu bees la ci yéen, muy ci ni mu ko limee yëpp. Du ma ci mën a dikkaat ci wàllum rab, ci wàllum jinne, ci wàllum liggéey bi nga xamante yaa ngi koy liggéey suba ak ngoon, yokkute la ci. Mu mel ni dem na ba dugg ak yow ci wàllu garab, ban garab la nit ki jëfandikoo, naka la ko war a jëfandikoo, ci wàllu dosage bi ñuy wax, ci wàllu sëriñ si. Waaye mu am tuuma ju mu dindi comme ni nga ko sànq tudde sànq, nit ki war naa xam xob, war naa xam reen bu ci nekk te ji dosage ba lan la war a def ci biir nit ki ak jàngoro jam tollool. Waaye mu mel ni lim bari na lool, waaye lim desee ëpp lu fuuf nag. Ba tax dañ naan jamono ji ñu ñëw ci kanam dañuy dikkaat fii, toogaat fi, muy Touba Bofel gii ñu ko fekk tey. May wax sànq rek ne boo jógee yoonu Ndakaaru, bu la neexee nga tourné ci Touba Owal ba, tourné wàcc mel ko jëm garas bees ba. Boo ñëwee ba tolloog usine glace bi, wàccal jublu sawu poto ñetti fil optation bi fi mu jaar, boo egsee ba ci armée li Bofel rek jàkkaarloo ak si Mouhamad Sarr. Waaye aha baa nga woo ko ci numéro yi nga xamante ne nii mooy daw ci barre écran bi, ñu defal leen ko.
Woote leen ci numéro yii ngeen di jàkkaar lool. Bu boobaa seen aajo mën a faju, seen naqar mën leen a dëddu. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne jamono ji ñu jëm ci kanam day gën a leer, di gën a yaatu, ñun ak moom ci lu jàmm jëm ji baree baree bari ci kanam. Kon ñu ngi leen sant bu baax baax, di leen gërëm, yéen ñi bàyyi xel émission bii di Ëttu Cosaan. Kon jaa ngeen jëf ci beneen jamono.